Sëriñ bi dafa wàccoog noonu, dafa wax ne yàgga diwuma fi, gàttuma tànk, li war sama digg ak yéen lépp it def naa ko, ndax wax naa ngeen dégg, jëf naa it ngeen gis ak seen bët, bind naa it bàyyi leen fi. Te waxoon ne digal naa ko aju ci man na nga xamee say farata te góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Lay tax nga xam say farata nag, du ma leen ko wax rek bàyyi, waaye dama koy bind bàyyi leen fi. Bind fi ay téere yëpp, 15 téere yoo xam ne loo soxla ci tawxiid, loo soxla ci fiq, loo soxla ci tasawuf, boo demee fekk ko fa, doo ko jéggaane fenn. Kon sëñ bi wàccoon na ak nun, amuñu lay. Yéen ñi nekk bitim réew it, sëñ bi baaxee leen jëmm joo xam ne bu doon jomb dama naan jomb na, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sëñ Touba fekk si leen fi, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, jëmmam ju sell joojee di leeru kese, ñëw di jonjoog yéen, tolloog yéen, wàcc bopp ba tolloog yéen, jëriñ leen, dimbali leen, won leen yoon wi, bàyyee leen ko. Cheikh sëñ Maam moo des fi sof loola, sosaatu dara, dafa sof la fi sëñ Mourtada bàyyi woon, ànd ak yéen ca loola, at mu ne mu ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi. Jàpp naa ni yéen waa Italie ak yéen waa bitim réew amu leen aw lay seen digg ak sëñ Touba. Waaw, buñ amee mbooloo mu mën a ànd di def lii, di wut këri sëñ Touba, sëñ Muntaxa bëgg, sëñ Mourtada bëgg mu yaatu, ndax am na jëmm yoo xam ne boo ne woon kër sëñ Touba duñ fa dugg. Boo bindoon ne fii kër sëñ Touba la te ñu am luñ dencal sëñ bi ngir umpale ko, duñ fa dugg. Waaye sëñ Touba mooy lislaam, boo nee lislaam danañ fa dugg, te buñ fa duggee ne fa jàng, ñu won loon ci sëñ Touba, ñu won leen ci sëñ Touba loo xam ne danañ xam ne bokkuñoo ak sëñ Touba mañ daa dégg sëñ Touba tigi mi ngi nii. Moo tax mu yaatal ko. Waaye képp ku mën a jariñoo loolu, war ngaa ñaanal sëñ Mourtada te sant ko te gërëm ko te xam ne moom képp moo tax nga mën koo am.